Sëriñ bi mu ne ñu ngi dolli sant Yàlla bu baax. Sëriñ bi mu ne gannaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi nee na ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp. Sëriñ bi nee na ñu ngi leen di siyaare itam. Sëriñ bi nee mu ngi nuy fàttali tey fàttali boppam ragal Yàlla ak jaamu ko. Sëriñ bi mu ne gannaaw loolu it, sëriñ bi mu ne ñu ngi ñaan Yàlla aljuma ji ñu julli, Yàlla na ko Yàlla nangul. Ak mbooleem aljuma buñ masa julli itam. Sëriñ bi mu ne ak bépp jaamu Yàlla buñ masa jaamu Yàlla. Sëriñ bi mu ne ñu ngi ñaanal Yàlla ña nekk barsax, Yàlla na Yàlla yërëm. Ñun itam Yàlla na nu Yàlla yéexee. Sëriñ bi mu ne gannaaw loolu nag, sëriñ bi mu ne xanaa di dollee sant Yàlla. Sëriñ bi mu ne ñaari mbir rek ci li nga xam ne dañ koo nekkee waxtu wu ne, mooy tudd Yàlla gi nuy tudd Yàlla ak weeru koor wi nga xam ne xagsi nañu ci. Sëriñ bi mu ne weeru yërmande ngi nii, weeru barke ngi ni le, weeru jéggalante ngi ni le, weer wu ñuy kafaara ay bakkaara ngi ni le. Sëriñ bi mu ne lan mooy ngànnaay la nag? Sëriñ bi mu ne woor bëccëg ba, naafila guddi ga, jàng Alquran ca bëccëg ba. Sëriñ bi mu ne nga dolli ci maandu gi nga maandu woon, nga dolli tee itam li nga xam ne Yàlla gàccoon na la ko ci sa wàllu diine. Weer wi daal ci ab jullit, lépp loo bëgg rek ci sa àddina ak sa ëllëg, man nga koo am ci weer wi. Ci kaw nag pas-pas booy am, boo xam ne dafa ànd ak yéene, waaye ànd ak jëfee. Sëriñ bi ne nag kon nag weer waa ngi nii. Sëriñ bi mu ne nañ ci góorgóorlu bu baax.